Bu ne waxal waaw seppi ko nañ.
Am nañu 54%.
Ñun am nañ 54 pour cent.
Waaw, 54.
Waa loolu ñu dem ba tas assemblée ñuy dem. Nga ni léegi 54% yooyu ñoom génn nañ ci affaire député yi. Au contraire, am na seeni député yoo xamante ni duñ leen fa xaar.
Duñu xaaj na.
Duñ yow déggoo wolof.
Mooy.
Ousmane nag maa ngi lay
Déet, na leer. Duñ leen fa xaar mooy lan? Déet, leerul kay.
Dafa bëgg mu leer.
Mani
Leerul.
Moom kay waxu ko pour boppam, waaye ñi seetaan.
Waaw.
Duñu fa xaar. Ñu naan dañuy dem di beru ji di wuti majorité bu àndut ak bu ñu koy tuddee ti Pastef.
Ah oui.
Duñ leen fa xaar.
Maanaam dañuy bàyyi Khalifa dem fële.
Nañ yónni yàggul. Nañ yónni yàggul. Duñ leen fa xaar.
Député yi ma xam nii te bokk ci taxaw.
Am na ñoo xamante ni. Dama ni la
Ñoom ñoom Abbas.
Ñoom ab ah non Aba Mbaye.
Ñoom kii Déedéet, Aba Mbaye.
Dama ni la.
Aba Mbaye.
Duñ leen fa xaar. Na assemblée tas rek nga xool. 54% yooyu romb nañ loolu léegi incha Allah, parce que li ñu koy may du làmmiñ, du wax ju neex, du dara. Xam nga lan la? Dañoo xam ni réew mi mu ngi tegu ci yoon. Te yoon woowu ñaanuñu Yàlla wàcc yoon woowu.
Waaye imam, gars yi nee nañ marchand ambulant yi mere nañ leen, jakartamaan yi mere nañu leen. Am na benn parti ci jeunesse bi boo xam ne mere nañu leen.
Waaw, mënul ñàkk. Mënul ñàkk.
Ndax dañu ñëwoon yaakaar ne day neex te neexagul ba léegi daa gën a métti.
Nabu, mën naa la jox loolu sax, d'accord, dégg nga ma naan Nabu, mami, mën naa d'accord ak yow ci loolu.
Mami la.
Supposons tey ñoom ñu mer. Parce que bu ñu nee marchand ambulant yi ba ñuy jóg ci Colobane, Colobane la ma fekk.
Waaw.
Maa ngi ci digg mbir mi. Bi ñuy jóg ca plateau, maa ngi ca biir. Donc man maa fi njëkk a wax ne leen bu ñu paree ci Colobane danañ ci teg plateau, bu ñu paree ci plateau danañu dem HLM. Kon loolu manipulation yi nekk ci biir, billahi Ousmane na la ko gën a xam. Te loolu du jàll. Gis nga xale yii tey ñu naan marchand ambulant.
Ku leen di manipuler?
Maa ngi waaw, yow ku leen manipuler? Opposition bi. Xale yi ñu naan marchand ambulant dañuy xeex, dañuy face à face ak état parce que mer nañ. Mais mer maa ngi bëgg a yàgg. Colobane kañ la woon? Ëppul 2 weer wala ëppul weer. Plateau kañ la woon? Ëppul weer. Dafa changer dara ci engagement xale yi. Ñoom ñiy manipuler ci suuf, seetal seeni sortie.
Kon da ngaa bëgg a wax.
Baal ma ma ñëw, baal ma ma eggale, dañ leen di manipuler.
Ñoom dañuy manipuler. Kan la ñuy manipuler ak ku leen di manipuler?
Maa ngi ñëw rek, bàyyi ma, opposition bi laa wax. Xam nga Taxaw jël turu nit di ko tudd dafay nuru irresponsable.
Yaatu na de.
Dama ni la wax bu nitee, nopp yi koy dégg war a nite, bu dofee nag nopp yi koy dégg war a dofe.
D'accord.
Ñi leen di manipuler di ruux ci suuf ak ñi doon manipuler abbé bi ba muy wax li muy wax, mais ñooñu nañu génn dëggal seen bopp. Duñu mos a génn dëggal seen bopp te duñu mos a génn am mbooloo topp leen. Mais bët nag day natt mami. Tey Ousmane Sonko bi ñuy wax ay le premier ministre bi ñuy wax ay problème mu Colobane jaar na gauche droite, mais génn na ci digg Colobane, gis nga la ko fa kar, gis nga la ko fa teeru ba mu waxee wax ji jeex na. Dafa am ñoo xamante ni fi mu ne mënuñu wanaasu 54% yi te duñ ko wanaasu ba àdduna di tukki, ndax balaa élection yi di ñëw wane woon nañ ni élection yi du am, wala élection yi bu amee kenn mënu fee am 30% ou 35%. Élection yi bu amee duñu seetaan ñi nga xamante ni mosuñoo yore poste de responsabilité ñuy jiite réew mi. Ñooñu ñëpp wàccu nañ ba pare di ko lekk. Yàlla def na élection am na, jox nañ ñu majorité bi, dara lañ ci mënul. Xam nga luñ mën? Topp ci gannaaw nag jaan wéy ba pare ngay topp ca watit wa. Doo mos a toj bopp jaan, doo mos a rey jaan, jamais. Ñii Yàlla dogal na ñii jiite réew mi ñu ngi avancé di dem, ñii topp seen gannaaw nag nañuy topp naan fii lañ jaar, fii lañ jaar, du ñu mos a trouver solution.
Am na ñu ne ngeen lijjanti it seen coalition yi ndax bëri nay frustré ñi jotagul ci poste.
Waaw, xam nga ku poste taxul a jóg. Man de gisaguma kenn koo xamante ni nabu, gisaguma kenn ci coalition bi koo xamante ni taxaw na.
Duñ ko wax de.
Waa baal ma ñëw, taxaw na publiquement.
Bàyyi ko mu ñëw, ay ca ñëwal.
Di réclamer poste. Ku ko gis na ma wax. Man de damay dégg rek. Bërki démb démb laa bokk kenn ci ñoom plateau, mais bi may wax devant Nabou, devant Nami, bi may wax waa ji daf ni ma man soxlawuma poste sax. Man ni président Ousmane Sonko dëggale boppam ba egg fi mu egg, man noonu laay génn ci bitti dëggali sama bopp. Donc ñi ngeen xamante ni ñoo bokk ci coalition bi, bu ñuy génn soit ci plateau ñu naan ñoom ñu ngi waajal dara wala boog mer nañ parce que joxuñu leen poste. Mais président Ousmane dafa taxaw ca nu ñu ko tuddee ci meeting de collectif bi, Fële ca Mbuur, delluwaat leen ci vidéo bi. Daf ni ñu ngi jëm ci élection. Yàlla mën na dogal ñu gañe te insha Allahu dañuy gañe, mais nag du gâteau bu ñuy partagé. Mais booba opposition bi, booba ñi coalition bi yëpp ñu ngi toog ci kii bi, podium bi, maa ngi toog ci podium bi. Bi mu ko waxee ñëpp a tàccu. Mais te opposition bi ñuy wax tamit ñëpp loolu la ñu wane fi mu ne nii, amul kenn ku ciy taxaw naan joxuñu ma poste damay yuuxu. Kon réew mi taxula woon a jóg, Ousmane. Ku réew mi tax a jóg doo yuuxu naan joxuñu ma poste damaa war a nangam. Léegi bu la tollalee noonu da nga doon xeex pour régime bi nga xamante ni régime bu doy waar la, bu yàq alalu réew mi, bu toskare réew mi jóge fi. Régime boobu jóge na fi, am nga ndam. Léegi am gi nga am ndam nag, da ngay toog li nga mën a defal réew mi ngay wuti, mais bul seet li la réew mi mën a defal. Boo wutee li nga mën a defal réew mi ba pare, ngay soog a wut daagaan nag. Yow yaay dem ba li la réew mi di defal doo ko laaj, dafay fëgg say buntu ñëw wuy si la. Loolu mooy liy dëgg. Ku la waxul lii waxul la dëgg.
Te yéen sax waa Modap nee ngeen laaju leen poste yi.
Non, man nekkuma ci domaine boobu, nekkuma ci côté boobu, ay poste ak yooyu ñun dañu xam nga am na loo xamante ni mooy li ma wax ci coalition bi rek. Moo valable ci Modap, moo valable ci keneen ku mu mënti doon. Dama ni ki def li ko war pour mu am li ko war, la ko war pour mu am ko, li muy jëf mooy déclencher la ko war. Xaw ma dégg nga wolof yooyam déet. Mais Ousmane, Pape Ousmane, yow yaa ngi liggéey ci ni ñu koy tuddee ci sans limite. Tey jii boo tëddoon di nelaw rek nekk ci sa gannaaw ñaari jeeg yooyu, est-ce que bu weer wi dee na boo ngi ree, est-ce que bu weer wi dee la nga war a am da nga ko am?
Ku dugg la de.
Est-ce que da nga leen fa téye, duñ la fa xaar? Kon da ngay xëy, xëy gi ngay xëy, xëy gi ngay xëy moo tax tey jii sa salaire, déglu bu baax li ma lay wax, sa salaire yemul ci sa wërsëg. Yow miy jàkkaarloog man Ousmane, Pa Ousmane, salaire bi ñu lay jox fii yemul ci sa wërsëg.
Dëgg la.
Place bi may na la wërsëg woo xamante ni yaakaaroo ko woon. Kon nit ki boo xasee gëm, fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, boo dogoo amee détermination, la ca des mooy jëlal say mbir yépp nga delloo ko Yàlla te nga jóg nag. Wa qul li amalu fa sa yara Allahu amalakum. Jëf leen rek, ku jëf jël, ku ñàkk jariñu.
jugal faxasu, Wallaay.
Mais toog fi nga toog naan way damaa bokkoon ci coalition bi, dañ ma war a partager gâteau beeg yooyu. Mais luy sa yoon ci gâteau? Gâteau bi kay defal nga ko, ëf nañ bougie yi, souhaité nañ la bon courage ak gagné nga ak bon va. Léegi la ca des kay yow doxalal li sa réew war a doxal rek. Gis nga lii mooy lii dëgg, ku waxul lii nabul waxul lool, wax nga leneen. Man lii laa gëm.
Chocolat bi saf na, wax café gi saf na. Jërëjëf imam, ñëwal.
Ñu guux ko rek.
Terminé ak moom.
Li mu saf moo tax ñu guux ko rek.
Maa la wax lii imam.
Imam, est-ce que waxul lépp?
Mami.
Yàlla bëri na.